Ñu nekkoon fa li nga xam ne moom moo di stade, nañ leen ci indiwaatal ay leeral bu baax a baax a baax, mbokki internet yi. Ba tey wax nañ leen ko ci avantage ki nga xamante ni moom moo di Siteu. Siteu dafa mel ni li mu exploité ci ay avantage am dafa xaw a des. Wax nañ ko tey, ñi fi woote ñëpp même chose lañu wax, mooy que ne Siteu finition rek moom mooy problème am. Mën na défendre, mën na dóor, mën na lépp, mën na bëre, waaye finition mooy moom mooy catam. Finition mooy nga laal nit ki, touché ko ba xam ne moom mi kat kii mënatul, wala boo ko defee benn action rek mu daanu, nga continuer action bi. Siteu loolu moom mooy problème am. Moom lañ gisoon ci Lac de Guiers numéro 2, moom lañ gisaat aussi ci ki nga xamante ni bii moom moo di Modou Xarañ Lo. Mu nekk nag li nga xamante ni bii tey lu yéeme la, lu doy waar la. Combat bi jeexee par décision wu arbitre, quatre appuis que nu mu demee, ñu ngi kii mu ngi jeexee li nga xamante ni bii moom moo di décision arbitrale. Bu ñu ko waxee nag, xel day dem ci avertissement. Ah, ci avertissement la jeexee, waaye nag mu am coow lu rëy nag, ndax ñee ngi naan combat bi am na quatre appuis, ñee ngi naan amul quatre appuis. Lu ci mënti am daal, nañ leen ci indiwaatal ay leeral bu baax a baax a baax, mbokki internet yi. Ba tey rek ñuy woy di ànd ak yéen ci li nga xamante ne bii moom moo di combat bi dox ci diggante Siteu ak ki nga xamante ne bii moom moo di Modou Lo. Acca, ba tey mbokk yi, ñu ngi leen jox dig daje kon ci ligne bi mu waaw Ali moom itam ku ne xam ne ne Ali nekk na bi tey naa rek ñu daal di dugal moom itam mu daal ñuy wax li nga xamante ne moom la xalaat ci làmb ji nga xamante ni bii moom moo dox ci diggante Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ne moom.
Maa ngi nuyu mbokk internet yu Setsima TV yëpp. Waaw, gis nañ ni.
Macha Allah.
Naa di wax gars yi nañu woy di abonné rek tey xaar.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Incha Allah.
Acca Ali, tey naka nga jàngatee combat bi en tant que expert lamb?
Waaw, pour man nag, de ma part personnelle, li am tey man bettu ma quoi. Waaw, parce que sooy xool doon nañ ci waxtaan ci lu bari. Mooy que Siteu dafa nekk xale boo xamante ne athlète la. Xale la te it yaramam nangul na ko. Siteu dernier combat bi mu def moom ak Lac de Guiers 2. Loolu dafa waroon jàngal ñu bari ci Siteu tey ni mu war a bëree ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo. Parce que ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn. Tey jii Siteu bi mu ñëwee, li mu andi woon moom ak Lac de Guiers 2 moom la andi woon, mooy lu wow koŋ teg lu xotteeku. Xam nga, téye boppam. Booy seet Modou Lo moo ërtal Siteu, moo ko dàq, moo xeex ak moom, donte moom moo dem ardo. Parce que Siteu doon nañu wax ni dafa am crochet gauche boo xamante ne ci loxo càmmoñ bi la nekk. Bu dóoree rek dafay def effet. Booy xool moom la tojee R4 Zarko, moom la dóoree Zos mu daanu, ak yeneen kaaw yoo xamante ni def na ko ci làmb. Loolu la ko amee. Moom moo tey Siteu am na ñoo xamante ne nag ñu bëri bett na leen ci façon bu mu bëree, mais man moom wax dëgg neex Yàlla, Siteu ni mu bëree nii tey xaaroon naa ko. Waaw, parce que tey conseil bi nga xamante ne conseil nañ ko pour mu ñëw téye boppam, xaar Modou. Wax dëgg neex Yàlla, tari na ko daal, ne doon na loo xamante ne lu mokkal la.
Mais Ali, ñu gis ci combat bi Siteu touché na Modou Lo, Siteu jàpp na Modou Lo foo xamante ni bii Modou Lo jàppul, maanaam yu bëri yi nga xamante ne bii exploité wu ko, la moo waral loolu?
Waaw, mooy li ma wax rek. Xam nga tey jii man Siteu ak Modou Lo, benn laa doon tiital Modou Lo. Mooy que ci bu ñu bagaaree, ko remise mu kaawoo daanu. Loolu mënoon na am, te gis nañu Siteu ay remise am moo yóbbu Modou Lo ardo. Mais saa bu ñu jàppantee pour bëree, foofu Siteu amul sens ci kanamu Modou Lo.
Dëgg la.
Waaw, moo Modou Lo booy xool bërekat la.
Moo tax ni nga wax ne Siteu conseil la bëree, dama koy gëm parce que dañ ko naan bu la Modou jàpp.
Xeetu ngemb bi Modou Lo ngemb te takkul dara, dafa def loolu, maanaam mbëru mbapat moom mooy def loolu. Xam nga. Tey kii di Siteu tey dafa ñëw pour deewoo ak Modou Lo, mooy que pour mu juumloo Modou Lo. Modou Lo bu déclenché xeex, dóor ko crochet droit, mu jiwaatloo ak moom, mu rëpp wala dara. Siteu loolu la ñëw pour bëre. Mais Modou Lo ak Siteu bu ñu jàppantee ci bëre, boo leen woowaatoon fii ba suba, nga leen di mbapatal lutte sans frappe, Siteu du am benn victoire ci Modou Lo. Parce que ñaari mbëri, quoi qu'on puisse dire nag, nañu waxante dëgg, bokkuñu. Ndax dëgg neex fa Yàlla, ci wàllu bëre Siteu, Modou Lo moo ko ëppale 100 000 yoon. Mun na ko boot di daw ak moom.
Waaw.
Ali, quatre appuis bi ñuy lam-laamee, noo ko gisee?
Non, amul quatre appuis.
Amul quatre appuis.
Non, amul quatre appuis quoi. Bu lenn fin moom la ñuy ji, parce que booy xool loxo droite Modou Lo, moom moo téye beneen mbaggu Siteu bi. Mais da nga naan Modou Lo mbagg bi laal na suuf, ndax mbagg bu laalee suuf loolu sit la, waaw wala déet? Waaw, loolu ngay wax, da nga naan ndax mbagg bi loolu dafa am chute wala, mais quatre appuis moom amul.
D'accord. Aca, tey en tant que expert, tey su ma la laajoon tey Siteu, kan mooy adversaire am ci kanam, kan nga koy jox?
Bari na. Siteu Balla Gaye 2, pourquoi pas? Modou Lo Balla Gaye 2. Siteu Eumeu Sène. Siteu revanche am ak Sa Thiès. Ah, loolu lu mën a nekk la.
Loolu yëpp ay làmb la.
Ay làmb yu neex la. Siteu Sa Thiès dara dàqu ko. Siteu Balla Gaye 2. Modou Lo Sa Thiès. Làmb njar déem la. Ama Baldé, pourquoi pas? Parce que mi ngi ci biir cercle boobu ba léegi, mënoo ko fa jëlee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, donte amul ndam, mais wane na jom ak njàmbaar boo xamante ne ay mbër yu mag ténor yi ñoom fi duñ ko wane seen ay làmb. Modou Lo bi ak Siteu. Mais moo dàq ba Balla Gaye ak Tapha Tine. Keroog ba Balla Gaye daanee Tapha Tine, dañ ne du foofu.
Dëgg la.
Ñaari mbër yi mënoo wax diw mi la diw la Yàlla jàpp. Man daal lenn moo ma jaaxal ci moom. Biir bu rëy bi.
Loo jaaxal ci Modou Lo?
Biir bu rëy bi.
Biir bu rëy bi.
Waaw, biir bu rëy la de.
Waaw, daa am biir quoi.
Waaw, biir bu rëy la moom. Tey moom Siteu moom gën a nekk athlète. Waaw.
Aca Ali, yow mi nga xamante ne demoon nga stade, xool nga li nga xamante ne bii moom moo di maanaam situation wu combat bi globalement, ndax nga ko jàngatee?
Waaw, réussite totale. Waa làmb am nañu ko, mais Junior.
Waaw.
Nee na lu ma bëgg a ñaxtu. Te loolu yaakaar naa yow mi da nga koy joytu, sa morom si da koy joytu.
Dëgg la.
Gis nga làmb mi ngi jëm ci ay tànk yoo xamante ne ci yàq ko lañ jëm. Xam nga mooy lan? PPV bi ñu jàpp di ko forcer nit ñi. Nañ ci wax. PPV boo demee ba di ko da ngay gis ku jënd kotam sax, code bi di ralentir, lu ne mu dugg.
Doo mën a seetaan, dëgg la de.
Waaw, ba pare léegi tey jii PPV bi mënoon nañ ko def pour waa extérieur. Ñoom ñu jënd seen code fii ci biir réew mi ñu bàyyi ko. Mais démb dama gis ki ñuy wax Beuz, Ibrahima Faye Beuz bu Lutte TV.
Waaw.
Moom nga xam boppam rek moo ko ñor. Wax dëgg, boppam rek ko ñor, parce que su demee ba naan képp ku fi jël réaction ci biir stade bi ak yooyu sax ñu signalé la. Mais loolu dafa ñaaw quoi.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Xam nga di booy jéem a fappatal nit ñi, mënoo leen teree liggéey. Question TV ngi noonu tey, seen ay internet waxuñu dara, gongo la ñuy wax.
Dëgg la.
Liggéey bu rafet bi ngeen def. Xam nga, mais ngay jël di ràcc di jëmale sa boor. Moom boppam rek moo ko ñor, bo mooy Beuz waajoo borom Lutte TV la xaw ma. Moom boppam rek moom, pour moom lépp Lutte TV moom te fi mu jëm ak làmb, xam nga mooy fan. Moo ko danañ dem ngeen compter at yi. Làmb dinañ dem ba da ko def comme MMA li Reug Reug doon def noonu. Moo tubaabam boobu Eric Favre moo leen yu rëy yooyu.
Mais Ali, Ali.
Dama lay wax de.
Dëgg la.
Nañ jëm ak làmb de, barke Alxuraan.
Mais Ali.